Dal leen ak jaamu, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokki internet yi, bonne nouvelle, xibaar bu neex a neex moo daal di wàcc, daal di dal si kaw kii di président Ousmane Sonko. Ndax kat nag ab patriote bu nekkee fële sa commune bu Tivaouane, nekk Baye Dame, moo daal di am doom, tuddee ko nag kii di Ousmane Sonko. Démb nag si àllarba ji la lu ni mel daal di am na, moom mii di Baye Dame daal di am doom bu góor, tuddee ko Seydina Ousmane Sonko ku sell ki. Lu ni mel nag dafa mel ni du bii yoon képp la daal di am. Mën nañ ne ma ngi am lu baree bari patriote yi ñuy nemmeeku ñuy am doom yu góor di ko tuddee kii di Ousmane Sonko. Mu nekk nag nouvelle boo xam ne dina neex lool patriote yi nga xam ne nag ñoo ngi safoo di tiitaroo kii di président Ousmane Sonko. Kii di Baye Dame, dem si àllarba ji doomam ju góor ji daal la daal di jël tur wi jox ko kii nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Mu daal di nekk nag ab nouvelle boo xam ne neex na lool, surtout nag patriote yi. Lu ni mel daal nemmeeku nañ ko si ñoom, ñu daal di faral di def lu ni mel, ndax kat ñoom dañuy am ne mbégte goo xam ne si Ousmane Sonko, xamuñu naka lañ ko mën a daal di ndokkalee Ousmane Sonko, lu dul nag am doom bu góor rek daal ko koy tuddee.